Maître, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Nga baaxoo chaque année di ko def.
Waaw.
Ñëw Massalikul Jinaan.
Waaw.
Fekkee julli bi.
Waaw.
Nga ñëwaat fii tey, lan nga nuy wax ci yëg-yëg?
Waaw, ñëw rek sant sunu borom bu baax a baax te di dellu di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim. Julli gi am na solo lool soo gisee mbooloo mi, waaye gis Masalik da ngay gën sant Cheikhul Khadim. Maa ngi nuyu Cheikh Mountakha, di ko ziyaar bu baax, nuyu bu sell, di ko ziyaar, ziyaar bu kawe, di ko def si sëñ Babacar Sy Mansour ak kilifa diine yëpp. Defe naa ni ku dégg tey xutba sëriñ bi, soo ko déggee daa xam ne àddina dafa am nu mu tëdde, te ku si jaar rek booba daa man jariñu. Sëñ bi woote na gëm Yàlla, sëñ bi woote na melokaan wu rafet, woote na jëggal. Yooyu yëpp nag fii Sénégal tollu amul lu gën kawe loolu. Kon wax dëgg Yàlla, nanu fexe ba koor gi daan fi jële gën bëgg, gën doon jullit, gën doon taalibe, waaye gën man nekk ak sunu moroomu jullit yi ak moroom ak su mbindeef yi nga xam ne moom la sunu boroom sàkk, gën bëri yërmande, gën man jaamu sunu borom si jaamam yi. Lii yëpp feeñ na su xutba bi. Yàlla nanu Yàlla defal yiw yoo xam ne daanu matal loolu ba mat sëkk.
Papa, li xew ci Iran tey, àdduna yëpp ko mos.
Waaw, xam nga Iran, man si ñi jëkk wax mbirum Iran laa bokk. Iran metti na lool, ndax du dara lu dul jaay doole, waaye nag Yàlla moo leen ëpp doole. Te waxoon naa leen ni leen ñoom li nu foog yaakaar moom mu am. Man nga sondal Iran, man nga ko ëpp doole, waaye Iran dañu nekk peuple boo xam dañu am jom, dañu dëggu, te noo bañ. Te nag Iran, lu tax mu am solo su ñun jullit yi, réewu jullit yëpp dafa tasaaroo. Tey suñu defee ni ëllëg danoo tiit nu dem defi lu mel ni si yeneen réewu jullit yi, te dara taxul lu dul jàppale ñoo xam ni dañu bëri doole, mooy Israël. Ñaawlu nan ko. Maa ngi sant kilifa diine yëpp, waaye nag di si gën sant Cheikh Mountakha. Yónnee na fa jaale leen, jàngulu na ay kaamil, masawu leen, jàng na ay kaamil, di ñaan jàmm si àddina bi yëpp ak si Iran. Kon Yàlla nanu ko Yàlla may si daraja Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.